على محمد. السلام عليك يا رسول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أعوذ بالله أن أكون في نفسي عظيما وعند الله صغيرا. Mbokk internet yi, ñu dellusiwaat ci seen télévision en ligne di Medina TV, di chaîne leader. Dellusiwaat di leen nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci shahru Ramadan mubarak, di weeru koor wu tedd wi. Di jéggulu ci yéex a tàmbali gi ndax xat-xatu jamono yi rek. Loolu moo ñu yóbbee tàmbali wuñu bi koor gi di tàmbali, waaye yépp dinañ ko dabaatal insha Allahu taala. E Yàlla def na nag ñu ngi ci shahru Ramadan mubarak, ni ma ko waxee, ñu tàmbali ko ci bismillah rahmaan rahim, fas yéene ko àggal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla mu defal ñu ko, di ñaan itam Yàlla bu mu doon suñu mujj koor, waaye itam lépp luñ ci jaamu rek Yàlla nañu ko borom bi subhanahu wa taala nangul, def ko ay xéewale ki teraanga, dotti ko ci réew mi ñuy wax Sénégal, waaye ci réewu jullit yépp. Weeru koor nag, ni ko ñépp xamee, dafa bokk ci ponki islaam yi, gannaaw baatu shahaada yi, gannaaw julli, gannaaw azaka, gannaaw aj màkk. Weeru koor dafa bokk ci ponki islaam yi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne tabax nañu islaam ci juróomi ponk. Juróomi ponk yi nag mooy loolu, mooy yooyu ma lim léegi. Te kenn amul sañ-sañu rocci ci tabax bi benn ponk, ndax juróomi ponk la ñu tabaxee islaam. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Tey nag ñu nekk ci weeru koor, nga xam ne at mu nekk lay ñëw. Ndax bu dee julli, julli moom salawaatul xams la, bés bu nekk ñu ngeek juróomi waxtu yi di ko julli, macha Allah. Waaye weeru koor at mu nekk lay ñëw, aj màkk at bu nekk lay ñëw, génne azaka ci ñi ñu ko farataal te ñu am alal ju ko génnee. Waaye itamit baatu shahaada yi moom saa su nekk ñu di ko yeesal, macha Allah. Shahru Ramadan, mbokk yi, di weer wu tedd, nga xam ne bu mësaana teru, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na bégal saxaaba yi ci weer wu màgg wi, ci weer wu tedd wi, xamal leen ne weer wi kat mooy shahru ummati, mooy weeru xeet bi. Kon ñun ñépp nag, gannaaw ba nga xamee ne Yàlla may nañu ñu fekkee ko, liñ war mooy ñu taxaw ci suñu kéemtalaayal kàttan. Su ko defee lépp rek luñ ci bëgg, borom bi subhaanahu wa taala moom moo ñu koy defal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ci benn xadis boo xam ne nee na: man saama yawman fi sabilillahi, képp koo xam ne dafa woor ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala, koo xam ne dafa woor ngir yoonu borom bi subhaanahu wa taala muy islaam, dafa woor ngir doon gi mu doon jullit, waaye dafa woor ngir gëm Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku day baadallahu wajhahu ani naar sab'ina xarifa, danañu soril xar kanamam doxu 70 at, muy 70 ans. Kon ku ko woor, ku woor benn fan rek la wax ci fii sabilillahi, benn fan. Rawatina nag mbokk mi, yow mi nga xam ne yaa ngi woor 30 fan wala lu manqué benn fan. Waaw, dafay dépendre rek ci weer bi kañ lay feeñ. Te loolu boroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy topp ñoom xam nañ ko, macha Allah. Kon yaa ngi fas yéene woor 30 fan wala lu ko yées ci benn, nga xam ne dañ ko xaaj ñetti xaaj, saa su nekk ñu wax ko, muy 10 fan yi nga xam ne moo jiitu di raxma, ya ne ci digg bi di maxfira, ya nekk ca jeexintal ba di Xun minan naar, di texeel, maanaam goreel ci sawara. Yàlla dogal na ñu ngi ci 10 fan yu njëkk yi di yërmande. Am na ñoo xam ne nag départ rek la ñu mën. Waaw, di ko Alquran di waxee naan sullatun min al awwalin, waaye nag wa xalilum min al axirin. Am na ñoo xam ne bu weer bi feeñee dañuy àndandoog ñépp séentu, àndandoog ñépp di woor, waaye duñu ko jeexal. Suñu wooree 10 fan wala 15 fan rek, tàmbali nañ génne ay jàngoro, tàmbali nañ génne ay tappale, tàmbali nañ topp seen nafsu. Ba taxawaay ba ñu amoon ci tàmbali ga dootuñu ko amati ci jeexintal ba. Alxuraan nag moo ñu jàngal loolu. Nee na tàmbali goo gis mbooloo lay doon, waaye bu ñu demee ba ca jeexintal ba lu néew ñoo fay des. Moo tax mu ne ñu sullatun min al awwalin wa xalilun min al axirin. Kon jullit te nee nañ barke nag mu ngi ci jeexintal ba, barke mu ngi ci jeexintal ba, ndax tàmbali moom yomb na, waaye barke bi dëgg-dëgg mu ngi ci jeexintal ba. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala ne ñu su ngeen di génn ci koor gi nag dinaa leen décorer ak benn diplôme. Ñu ne ko waaw, diplôme boobu ban diplôme la? Mu ne taqwallah, mooy diplôme mu ragal Yàlla, maanaam diplôme mu taqwa. Ni mu ko waxee nag moom borom bi subhaanahu wa taala ay nitam la woo, loolu nañ ci bàyyi xel. Ndax boo demee ci alquranul karim, borom bi subhaanahu wa taala dafa ne yaa ayyuha allazina amanu, e yéen ñi gëm, kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min xablikum laallakum tattaquun. E yéen ñi nga xam ne yéenay daairatul iman, yéenay ñi nga xam ne yéen a gëm seen borom, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba lépp lu mu leen wax du ngeen ci teg baat. Parce que lu tax? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day du wax ci bànneexu bakkanam de, lépp lu mu wax rek Yàlla moo ko waxloo. Kon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ko, yéen ñi nga xam ne wóolu ngeen ko, am ngeen confiance ci moom, na waa Màkk amee woon confiance ci moom démb laata ko Yàlla di yónni ba tuddee ko al amin. Borom bi subhaanahu wa taala nee na maa ngi leen di woo, muy yaa nidaa, woote la boo xam ne dafay jëm ci ay nitam. Mu ne dama farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataalee ci ñi leen fi jiitu woon. Mu ne objectif bi lenn rek la, mbokk yi, ngeen génn ci ak ragal Yàlla. Allahu akbar. Waaye ñun ma al asaf pexe amul. Weeru koor gi da ngay gis jeunes yu mel ni man ak jeunes yooyu nga xam ne xam naa leen tey ba ñu tudd seen tur. Su koor gi di ñëw dañ naan dañuy tëj saison bi, ndeysaan. Waaye bu ñu demee ba koor gi des 5 fan ñu ne ñu ngi waajal tijji saison bi. Waaw, ban saison la ñuy tëj ak ban saison la ñuy tijji? Ma yaakaar ne saison bi ñu waroon tijji mooy saison wu koor gi, ndax weer la woo xam ne ñépp ànd nañ ci benn wax ne weeru promotion la. Naka la nekkee weeru promotion? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko nettali, nee na Yàlla dafay tëj buntu sawara, tijji buntu aljana, jeng seytaane mi nga xam ne moom moo défier borom bi subhanahu wa taala ne ko la axwiyannahum ajmain illa ibadika minhumul muxlasin. Allahu akbar. Kon ma yaakaar ne tëj saison beeg tijji saison bi ci weeru koor la waroon aju, waaye warul woon aju ci suñuy bànneexu bakken yi nga xam ne moom la ñuy topp saa su nekk. Kon yow ndaw mi, yow jeune bi, yow mag mi, muy góor di jigéen, xamal ne weeru koor dafa ñëw ànd ak ay ngëneelam, te Yàlla joxul kenn garanti ne weeru koor yëpp di nga ko fekkee. Kon yi mu la may nga fekkee ko, xar ci sa tànku tubéy nga góorgóorlu ci. Waaye bu ñu demee ba ci 10 fan yu mujj ya, Yàlla am na lu mu ca dëxëñ, muy guddik laylatul qadri, ñu koy wax la nuit du destin. Guddi googu mbokk yi, ci lañ wàcce alquranul karim bi nga xam ne moom mooy dusturul muminin, mooy suñu constitution. Ndax réew mi constitution lañ ko tëggee.
Ba njiitum réew mi wala ministre wala député wala citoyen lambda bi, ku ci def dara lu dëppoowul ak constitution bi, ñu war la àtte, yóbbu la ci yoon. Ñun nag Alquran mooy suñu constitution. Moo tax képp koo xam ne dafa def lu dëppook li Alquranul Karim wax, dañ la war a àtte, teg la ci yoon. Ndax Alquran, ma farratna fil kitaabi min shay'in, lépp la indi ci wàllu dundinu doomu aadama, ci wàllu justice, ci wàllu gouvernement, ci wàllu économie, ci wàllu science, lépp Alquranul Karim indi na ko. Alquran googu nag ci guddik Laylatul Xadri la wàcc. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala di ñu wax naan: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadru xayrun min alfi shahrin, tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xatta matla'il fajr. Guddi googu si la Jibril di wàcc ànd ak malayka yi ci ndigalu boromam. Waaye guddi googu, mbokk yi, salaamun hiya, jàmm la, guddi jàmm la, xatta matla il fajr, ba fajar ga di xar. Xam naa yooyu yëpp nañ ci ñëw incha Allah ci biir émission yi di ñëw, pour wax rek koor ni mu toll, shahru Ramadan ni mu toll. Ëpp nay sàgganee, mbokk yi. Weeru koor ëpp nay sàgganee. Bu la Yàlla ak maye nga fekkee ko, def ci sa kéemtalaayal kàttan ngir jaamu ci su Borom bi subhanahu wa taala, ngir Yàlla nangul la. Kon Yàlla nag borom xel yi lay waxal: fa taqullaha ya ulil albaab laallakum tattaquun. Yàlla nee na ragal leen Yàlla, yéen ñi am xel, ndax ngeen mën a texe. Kon tey bu ñu fi musiba dikkaloon, maara day taali, ñaan ñu ko Yàlla, wala ki ñuy wax ki nga xam ne moom la àdduna bi yépp ragal tey, muy Poutine, bu sànni woon bombam yooyu, ñi am xel rek ñooy mucc, parce que ñooy xool fan la ñuy jaar. Kon Borom subhaanahu wa taala nag nee na àdduna gii ñu nekk nag, borom xel yi lay waxal. Kon Yàlla su ñu waxee ne damay tëj buntu sawara, damay tijji buntu aljana, damay jéng seytaane, war nañu jëfandikoo suñu xel ba xam lan moo tax Yàlla waxee noonu. Ndax dafa nar a yomb ci ñun, wala ndax dafa nar a nekk loo xam ne dañuy tëdd tegle suñuy tànk pour am loolu? Déedéet. Yàlla li mu yor mayewu ko, daf koy jaay. Àddunaa ngi nii, lépp lu fi nit bëgg day xëy suba teel di ci daw suba ak ngoon pour mën ko am. Yow nag nga ne da nga bëgg aljana, yow nag nga ne da nga bëgg Yàlla teral la, waaye nanguwuloo def dala dara. Ba kenn nag kenn du ko topp. Ñi échec ñépp, li tax ñu échec ba kenn la. Wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, xad aflaxa man zakkaha wa xad xaaba man dasaaha. Yàlla nee na bakken ku ko topp, fa mu la jëme mooy sawara la la jëme, maanaam da ngay bokk ci nga xam ne duñ texe. Waaye képp koo xam ne góorgóorlu na ba contrôler bakkenam, noot ko ci yi nga xam ne moom moo am ci àdduna, Yàlla nee na kooku moom na ko leer ne ëllëg dëkkuwaayam aljanna lay doon. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya al mawa. Kon ñun li dox suñu digganteeg def lu baax bakken la. Bakken nag moo am ay bëgg-bëggam, te bëgg-bëggam yooyu nekk ci àdduna. Lépp loo fi gis te mu nekk ci àdduna, Borom bi subhaanahu wa taala nee na dina fi jóge. Lenn moo fiy des, mooy àllaaxira. Moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, balaa ngay juum ma teel la wax ne la wala al axiratu xayrun laka min al ula. Beneen bi mu xasee ñu ko ñi mel ni man ne bal tuksiruna al xayaata dunya, waaye nag wal axiratu xayrun wa abxaa. Ñii daal dara jàppu leen lu dul bëgg àdduna. Ñi nga xam ne ñoom bu koor gi tàmbalee dinañ ko tàmbalee ak ñëpp, waaye fin ba génn nañ ci bu yàgg. Ñee ña ngay def préparé korité, ñee ña ngay préparé ay spécial korité, waaye tamit yi nga xam ne mu ngi ci biir koor yëpp, yooyu yëpp incha Allah ci émission yi ñëw dinañ ci ñëw, ci comportement bi nga xam ne jullit bi moom la war a am ci shahru Ramadan, waaye tam bu génnee ci shahru Ramadan tamit comportement yooyu la war a am. Ndax yóbbal yi nga xam ne moom la Borom bi subhanahu wa taala di wax mooy at taqwa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jikko bu rafet daal ak ragal Yàlla moom mooy tax ñuy wax naan nit ki nit ku nite la, muy taqwallah wa xusnul xuluqi. Kon jullit bi comportement la.
Comportement nag suñ ko waxee mooy sa xoolin, sa doxin, sa jëfin, sa waxin ak sa lieu de fréquentation yi nga xam ne moom ngay fréquenter. Loolu mooy comportement, te yooyu yëpp incha Allah dinañ ci ñëw. Jullit nag bu ci nekk daf ci am responsabilité, te responsabilité boobu moom la engagé, parce que bu ñu fàtte ne dafa am fardul ayni ak fardul kifaaya. Fardul ayni mooy li nga xam ne yaa koy defal sa bopp, kenn mënu la ko defal. Waaye fardul kifaaya, su ko benn groupe defee mu wàcce ñeneen ñi. Lu mel ni ki ay jullee néew, lu mel ni ki tafsirul quran, lu mel ni ki yeneen yi ci aju nga xam ne su ko ñenn ñi defee rek dina wàcc ñeneen ñi. Waaye nag fardul ayni nag moom kenn mënu la ko defal, yaa ko war a defal sa bopp. Kon jullit bu tolloo foofu dafa war a lijjanti ay faratay boppam, am ci xam-xam pour mën ko defal boppam, ndax kenn mënu ko cee wuutu. Julli kenn mënu la koo defal, woor kenn mënu la koo defal, génne azaka kenn mënu la koo defal. Daf ci am ponku islaam yoo xam ne yaa ko mën a defal sa bopp. Kon jullit bu nekk war naa góorgóorlu, rawatina ci weer wu tedd wi ñu nekk, ci weer wu barkeel wi. Wax dëgg Yàlla, xam naa incha Allahu taala dinañ ñëwaat ci yeneen dars, ndax dañuy doog a tàmbali macha Allah ci suñu dars weeru koor yi. Ñu doon ci wax rek mooy comportement le musulman et le ramadan, nga xam ne ñu ngi ci weeru koor gi. Kon jullit bi ak weeru koor gi, lan moo ci responsabilité am? Yooyu yëpp incha Allah ci dars yi di ñëw dinañ ko gën a yaatal incha Allahu rabbi. Ñuy nuyu équipe bu Medina TV bi yëpp macha Allah, di leen ndokkeel ci weeru koor gi, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Sëñ Saaliw, maam Thierno macha Allah, taalibe borom Daaru Saani, sëriñ Saaliw moom temps yi daf ñu rëccoon, gëj nañ ko gis macha Allah. Xam naa yittee ko jàppoon rek. Waaye Abdou Aziz Niang, ñu ngi lay nuyu di la ziar macha Allah, borom Madinatu Rasul, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar mboolem équipe bu Medina TV bi. Gëj nañ leen gis macha Allah, ak taalibe sëñ Modou Kara bi gëj nañ ko gis moom it macha Allah, ak Badou Thiaw. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weeru koor gi, di leen ndokkeel. Tabaarakallah, ñu leen di jox dig daje incha Allah ci beneen dars fii ci Medina TV. Mbokk yi, ñu leen wax ne dee leen wéy di abonné ci Medina TV, dee leen scotché wu ci Abu Medina TV, ndax yor nañ ay programme yu doy waar yoo xam ne yu ñu dencoon la. Buñ nee prip nag, ki la romb ak ay xel fi mu déparé soriwul. Waaw, nañ ci bàyyi xel. Buñ nee prip, ki la romb di xël-xël yu métti, fi mu déparé soriwul. Waaye lan moo am solo? Arrivé ba. Waaw, bu ñu yeggee ci arrivé ba nag la ñuy xam kan mooy kan. Waaye fu mu nekk nii, ku nekk mën naa jug, ku nekk mën naa yuuxu fëgg sa dënn. Waaye bu leen fàtte ne Medina TV mooy chaîne leader incha Allahu taala, te di ngeen gis yu ngeen musul gis incha Allahu taala. Ñu leen di jox dig daje incha Allah ci beneen numéro incha Allah ci seen waxtaanu koor. In uridu illa al islaaha ma stataatum wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
صل على محمد. السلام عليك